ربي وبالنبي عليه سلام خير المجنبين ما بلغ عني بربي وبالنبي عليه سلام خير المجنبين ما بلغ عني بربي وبالنبي عليه سلام خير المجنبين. حديث رسول الله لله قائد بتفسير آيات الكتاب المخربين. من الله أنزل على خير مخلوق الأديب المؤدب. ما كل سوء قد لا يراه من أتاه أمين صادق لم
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla. Baye Pape Niang di njiital association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax ñuy continuer li nga xamante ni moo di caravane bi nga xam ne dooroon nañ ko depuis démb. Ñu xaw fee guddee yegsi, ñu ngi fi yegsi ay 16 heures, waaye teewul liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Tey nag ñu àndaat ak membre association ànd taxawu ñu wéri di ñëpp. Ñëw bi ñu teewaay bi ñu teew rafet na, ndax daje nañ tey am nañ effectif bu dëgër. Lu ñu sumb dinañ ko daan. Moo tax tey daal du ñu def lenn lu dul sant leen, gërëm leen. Ñu ngi jëm nag sur le terrain. Association ànd taxawu ñu wéré di ñëw fii ci Thiès, dal R100 Daaru Salaam, sunu kër Ndijaay, ñu gën ko xam ci As Mbaye, sunu rakk soxna Asu Canada. Jënd ñu fi ndox, jënd ñu fi dara, lépp mu taxawuñu ci. Moo tax ñu fas yéene dem sur le terrain liggéeyal Yàlla. Kon képp ku dëkk fii ci Thiès na nga xaar association taxawu ñu wéré di. Ñu ngi déparé Daaru Salaam utali R100, jaar Coursuba, jaar marché Moussante, dem fi nga xamante ni moo di place de France. Bu ñu fa jugee dem rond point Ngent, bu ñu jugee rond point Ngent dem marché bu mag, bu ñu jugee marché bu mag nag doog a replier wu daal di dellu siwaat fii nga xamante ni fi lañ jugee woon. Su ko defee bu ngoonee ñu dem fi nga xamante ni moo di Khombole. Khombole la ñu jëm, fekk fa waa Khombole, ñoom it incha Allah suba ñoo aye. Kon association ànd taxawu ñu wéré di nañu ànd sur le terrain xool malade mental yi nan la ñuy defee ak ñoom, nan la ñuy leen di jàppee, nan la ñuy leen di comprendre nit ñi tamit li ñuy wax ci malade mental yi, ndax am na wala amul. Loolee dinañ ko xam tey incha Allah.
عليه سلام خير المجنبين. ما بلغ عني بربي وبالنبي عليه سلام خير المجنبين. ما بلغ عني بربي وبالنبي عليه سلام خير المجنبين. حديث رسول الله لله قائد بتفسير آيات الكتاب المخربين. مرامي آيات
Scuba Beats.
Awa Keita. Ñu lay woowee Fatima Keita. Fatima Keita, fan nga jóge ñëw fii Thiès? Kaolack nga jóge ñëw Thiès. Léegi yow yaa ngi ci mbedd mi instant bi, da nga war na wala da nga war na lor? Da ngaa war na lor instant bi.
Teg nañ ma ko kay, sacrifié la.
Dan la ko sacrifié.
Waaw.
Xam nga
May nelaw.
Soo lekkee ba su naan ba màndi. Soo tëdd nga dafa sedd karo la.
Dafa sedd, waaw.
Léegi soo xasee fi ne ba tëdd fi ne boo nelawee rek.
Waaw.
Ñu ñëw sëgg sa kaw. Ñu la koy def fi nekk ne ay magam jëmm lañ. Soo xamee fi nekk jóg nga ne boo yeewoo rek ñu la ko defoon yëpp dañuy daw. Xam nga li ma wax.
Te doo bañ buñ la koy def.
Dañ lay forcé. Su fekkee sa nelawoo sax dañ ñëw fekk yaa nga toog ñu xëcc làmb bi seen tànk téye sa bopp egg ci ko laal jeexal ba fajar fekk ñu la ko ci
Awa léegi yow duñ la yóbbee duñ ba nangu nga ñu yóbbuwaat la Kaolack say mbokk, parce que ñun buñ la yóbbee say mbokk dinañ la téye.
Lu waaye def rek sa bopp nga ko defal maanaam, ndax ñun lii rek lañ leen mënal. Waaw, di lancer nag appel ñi nga xamante ni mooy autorité yi pour ñu jàppale leen, ndax ku gis seen xol ak seen xalaat lépp mooy ngeen su ngeen sañoon képp ku wéradi rek da ngeen koy faj ba dootul dellu mu am ak sagoom. Autorité yi maa ngi leen di woo ngeen jàppale ñi ngeen xamante ne mooy waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, parce que seen liggéey am na solo bu baax a baax te li ñuy def yéen lañ koy defal. Waaw kay, soxna Astou nag moom lii lépp moom la, vraiment ñun ñoo ko représenté fii nga xamante ne ni mooy Thiès. Waaw, te lu mu leen defal daal xeeb na ko, mënuma wax vraiment.
Xanaa kontaan rek te di ko ñaanal vraiment. Astou kenn xamutul loo koy wax, man de vraiment xawma lu ma koy wax, barki sëñ Fall mi ma yaakaar.
Wéradi.
Waaw, parce que particulièrement yow sama jarbaat nga, te boo àndoon ak ñeneen sax saa moom mu woo ma, yow boo ñëwee da ngay dal fii. Waaw, yéen nag man yéen laay gën a bëgg, yéen ñëpp samay jarbaat ngeen, aw ma ci xàjj ak seen. Te nag bu ngeen doon def lu bon sax ma ànd ak yéen te donte yéen a ngi def lu baax dama ciy sant. Waaw, ku ne nag fa nga ne da saxal ci lu baax te di ko def. Waaw, Yàlla moo lay fay ak yeneen bi lu ci waay jublu ci lu baax rek Yàlla na ko suñu borom fay. Fii nag moom du amu leen fi frontière parce que seen kër nijaay la. Amu leen lu ngeen di dem ay kii laam-laamee bu ëllëgee bu kenn tàggoo na ngeen ñëw directement. Jarul sax ngeen may bett.
Thiès.
Waaw, li tax li ma gën a motiver moom mooy yow mënoo doon sama jarbaat di xëcc ci dara ma war cee jàpp bàyyi. Te non seulement dafa am lu nga xamee ne liggéey suñu borom ci côté bu nekk lañ ko nit mën a defee. Bon, benn bi moom mooy ñëw fekk ki nga xamee ni par exemple dafa nday ay mbokkam dañoo sonn ci moom trop, mënuñ ci moom dem ba désespéré, ngeen ñëw jàppale ko fexe ba indiwaat ko ci nit ñi, vraiment loolu kenn amul fayam quoi.
Ndeysaan.
Bon, vraiment yëf yi nag neex na, sama jarbaat nag man sama jarbaat lay doon.
Ndeysaan.
Ba pare dañ maa doxloo tey ba may bëgg a dee. Waaw, xiif naa moom fi mu toll nii moom damaa loof.
Soxna Ami nekk goro ci yaa Jokko Ñang, wax dëgg Yàlla sonn na lool diggante démb ak tey. Yaakaar naa coono bu mel nii mën naa wax ni gëj na koo daj, waaye Ànd Taxawu Ñu Wéradi dee tax mu ne daal dañuy sonn. Soxna Ami, sa goro bi nga xamante ni mooy Jokko, lan la la defal ba tax nga sawar a ànd ak moom ci coono bu metti bi nga xamante ni fay liggéeyu tey la waaye fay ëllëg yomal xiyaamatul akbaru la?
Waaw papa, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant it cant bu amul ab, di leen gërëm. Li Tax ma sonn ci ñaar la, benn sama goro, sama doom. Li nga waxe dëgg gu wér péng la, li ma daj tey gëj naa koo daj, ndax gëj naa xam lu waañ bi sax, gëj naa dugg waañ ndax daf maa wàcce waañ, sant Yàlla. Waaye coono tey bii nii li tax ma daj ko ci muy wut ci suñu borom, ndax lii ngeen di def nii liggéey la boo xamante nii fay gi ëllëg la, du tey, te fay suñu borom ku nekk koy soxla. Ndax man gëw ma ni man jaamu naa Yàlla wala defal naa Yàlla loo xamante ne nii yaakaar naa ci ak fay, te lii gëm naa ne képp ku ci ba ci saw laajte rek yaakaar nga ci ak fay, ndax jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen a teg nattu, maanaam wàññi seen xel, ñooñu képp ku leen di taxaw sang ba ñu set, jox leen yére yu set ñu sol, wat leen, jox leen ñu lekk ba suur, loolu jaamu Yàlla fiir la. Jaamu Yàlla googu nag moom macha Allah, man képp ku ma ci woo dama la ci fekk si. Kon maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, yokkute gu sax dàq, ngeen gën koo mën ci barke Yonent bi.
Allahumma.
Asu it li mu ci def, ah, Yàllaa koy fay, Yàllaa koy fay. Kon Yàlla na am fay, Yàlla na Yàlla fayal boppam. Dërëm bu mu ci def rek Yàlla ko Yàlla ful muy ay millions ci barke borom Tuuba. Dinañ jaajëfal bu wér, yal na Yàlla dolli wér.
Jërëjëf.
Ki gën ci ñun moo gën ci ñëpp. Jërëjëf. Ki gën ci ñun moo gën ci ñëpp. Jërëjëf. Ki gën ci ñun moo gën ci ñëpp.
Ñu ngi fii ci diwaanu Xombol, mu nekk suñu troisième journée caravane bi association taxawu ñu wér di def. Gis nañ ni da ngeen a dalal association ànd taxawu ñu wéré te laaju leen ñu dërëm, dalal ñu.
Ñi dimbandikoo alxuraan moo ko wax de. Ah, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, wallaahu yaxsimuka minan naas. Yéen nit ñi wax leen ñun ci Yàlla la ñuy